Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ndax xam ngeen ne état civil jafe-jafe yu tar lay dund ci Bawal, rawatina ci département bu Mbacké? Fii may wax ak yéen, mbokk yi, ay xale yu bari yu xarañ lool ci wàllum njàng ñu ngi leen di xañ seen avenir. Ñii tere nañ leen ñuy def examen, ñii tere nañ leen concours yi ëpp solo ci réew mi. Lii lépp nag li ko indi mooy sàggante wala ñàkk xam. Bu dee ci wàllu waajur yi la, sàggante wala ñàkk a xam ne sa doom bu juddoo may nañ la at ngir nga déclarer ko, mu am ay kayitu juddu yu wér te wóor. Bu weesoo loolu, jugement lay doon. Jugement nag, concours yu am maana yi ci réew mi dañu koy bañ. Mairie bu Mbàkke toll na jamono yoo xam ne benn registre moo fa nekk. Waajur wu pastefu doomam juddu, mu déclaré ko ci waxtu wam ko wala déclaré. Tey doomam di jàng, bokk ci ñi gën a xarañ wala defi concours yiy dajale ñi gën a xarañ, ñu bëgg ko koo xañ. Ndax lan? Ay mag ñu sàggan nekk ci mairie yi, jaxase këyitu xale yi, tey mu nar a salfaañe seeni avenir. Registre yi réer na, yii yàqu na, yii boole nañ ko ay nit ñu bëri. Tey bëri na ay xale yoo xam ne mënuñoo def examen ndax mënuñoo am kayitu juddu. Ñu dénk la bopp moomeel, nga sàggan ba gone yi nga xam ne ñooy ëllëgu réew mi, ñu déclaré leen ci waxtu wañ leen war a déclaré. Sa responsabilité moo nekk ci seen kayit yi yàqu, waaye du ci seen waajur. Ñooñu defuñu jugement, yokkuñu, annulation la ñu def. Tey concours yaa ngi koy bañ. Lycée bii si Njaareem, ñoom ñooy ñan ba wax ne xale yiy jógee Touba yore annulation ndax ay mag yu sàggan ñoo yàq seeni kayit, réeral ko, mënatuñ koo jukki ba defaral leen ci ay kayitu juddu? Bëri na ñoo xam ne ñu ngi tukki, kayit yañ tukkee woon, tey ñoom ci seen jëmmi bopp soxla nañ kayitu juddu ci mairie Mbàkke, mënatuñ ko am, mbokk yi. Léegi moom ma tukki di xaar ay kayitam, nu muy def? Xale bii nga xam ne dafa war a def examen, nu muy def? Xale bii war a def concours yi te xarañ lool, lu muy def, mbokk yi? Li xew Mbàkke nag, bu xewul Touba it mën na fee xew, mbokk yi. Waaw, jàpp ngeen ne mairie bu toll ne mairie Touba, daaw ñu defar 30,000 kayitu juddu ak juróom. Ren danañu defar lu ni toll wala lu ko ëpp. Mbokk yi, lépp ñu bind ko ci ay registre. 5 at a ngi nii ñu ne danañ yóbbu ci juróomi bërëb état civil bi ngir mu gën a jege askan wi, ngir ñu mën a déclarer seeni xale. Mbokk yi, lu tax boobu ba léegi décentralisé wuñ ko? Lu tax boobu ba léegi informatisé wuñ ko? 35 000 personnes, ren nga nar a am lu toll noonu wala lu ko ëpp, lépp nga dëxëñ ko ci ay këyit. Ëllëg bu këyit yi amee jafe-jafe, ñaata doomu aadama ngay lor? Ndax kat gone goo xam ne way juram lu nekk daj na ko ci mu jàng, mu dem ca école ba, ba école ba am ci moom yaakaar, jàpp ne concours yi gën a xarañ mën na koo def, ay mag ñu sàggan tey bëgg leen a xañ loolu. Kilifa yi nañ ci jóg te wax ci lii, te lii raam ca ñag ba la jëm. Waaye mbokk yi, xel dalatina de. Jamono ji nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, di woote ngir door njàngum alxuraan mi ak majalis bi ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim. Jamono jojee ci la soxna Ndate Cissé dem Dubaay, jël ndam la ci jongante alxuraan, indi Sénégal, indi Touba. Waaye mbokk yi, jamono jooju la kuréel gu ñuy wax EduRank, di banqaas bu am solo ci wàllu jàng ak jàngale, gannaaw bu mu saytoo lu toll ci 14 131 université ci 183 pays. Mbokk yi, université Cheikh Ahmad Bamba bokk ci 28 université yi gën a taxaw, yi gën a xarañ, yi gën programme ci réew muy di réewum Sénégal. Mbokk yi, lii de xam ngeen ne ndam la. Université Cheikh Ahmad Bamba barki démb la joxe ay première licence am. Tey ñu boole ko ci 28 université yi gën a xarañ ci réew moo xam ne ay téeméeri téeméeri université ñoo ci nekk. Mu ànd ko ak université Cheikh Anta Diop, Gaston Berger, université yooyu nga xam ne yàgg na noo samp ci réew mi, di liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la góor yàlla liggéey ci réew mi ci wàllum jàng ak jàngale, te kenn du ko nattable. Sëriñ Mamour ñëw ak vision bu leer naññ ak programme bu taxaw ba ñu nangul ko ko ci àddina bi. Tey EduRank ci coobare boppam gëstu leen, yemu ca gëstu ña fa génnee, daal di ne université Cheikh Ahmad Bamba bokk na ci 28 université yi gën a taxaw ci réew mi, yi gën programme ci réew mi. Cadre ya fa jot a génnee kat bokk nañu ci ñi nga xam ne ñoo gën a tegu ci yoon ci cadre yi bàyyee ko ci université yi. Mbokk yi, gannaaw enquête bu ñu def ci seenu coobare, mbokk yi, jaaraama Serigne Touba, waaye Serigne Mamor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, jërëjëfati ak mbooleem personnel bu université Cheikh Ahmad Bamba. Yoon waa ngi de, yitte kese la.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.